Xibaaru biti réew yi dañu koy doore, Cheikh Tidiane, ak réewum Burkina Faso. Ñenn ci waa société civile bi di sàkku rek ci ëttu attekaay boobu di CPI ñu daal di ibbi ab enquête ci lu jëm ci wàllum kaaraange ca boobu le réew.
Situation politique ak sécuritaire réew moomu nag dafa doy waar jamono ji ba tiital ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci société civile. Looloo tax ñuy laaj waa Cour pénale internationale ngir ñu saytu réew ma, surtout ci massacre yi nga xamee ni faat bu bari gi ñu ngi koy nemmeeku ca réew moomu lee ak privation de liberté bi nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci ñenn ñi nga xamee ni ñooy acteur société civile ak parti politique. Réew boobu nga xamee ni nag daanaka mi ngi bëgg a yàgg, ay militaire ñoom ñoo ko yore. Fële ca Royaume-Uni la ñuy jëm ak arrestation yu njëkk yi nga xamee ni jamono ji nemmeeku nañ ko ci migrants yi nga xamee ni dañu leen war a dàq ñu dellu fële ca Rwanda. Jàpp nañ ci ñenn ba jamono ji sax ñu ngi garde à vue, muy état bu bees ci politique bi nga xamee ni moom ñoom waa Royaume-Uni ñoom ñoo ko jël laata ñuy waaj a dugg sax jamono ji ci ay élection yoo xamee nag nee nañu élection à risque la ci conservateurs yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk au pouvoir. Ci fàttali rek ni semaine ba la ñu génn la ñu wote projet de loi boobu nga xamee ni dafa andi coow bu bare bare, nga xamee ni dañuy jàpp ay migrants, expulsé leen, delloo leen fële ca Rwanda. Te fexe nañ ba demande d'asile boo xamee ni daal dinañu ko def, duñu ko bàyyi mu antu. Fële ca Colombie, Fati, président ba di Petro moom daal annoncé na ni dañuy dakkal à partir de tey ji jeudi 2 mai bépp relation diplomatique boo xamee ni Colombie daf ko amoon ak Israël. Lépp nag jàpp ñaawteef yi nga xamee ni nee nañ daal Israël ma ngi koy teg Palestine. Fekk ji Brésil ak Afrique du Sud mi nga xamee ni dañoo jàpp ni Israël la muy def mën nañ ko méng ak crime contre l'humanité, méngale ak crime contre l'humanité, c'est ça. Ñu jeexalee ko ci wàllu tàggat yaram ak Ligue des champions. Paris Saint-Germain démb nag dañ ko daan ci match aller bi demi-finale ci digganteem ak Borussia Dortmund, 1 bal ci dara. Füllkrug moom moo dugal bal bi. Paris Saint-Germain nar a xaar fii ak ay bés, semaine prochaine, ngir rek jéem a renverser vapeur bi, qualifié ci finale bi. Beneen demi-finale bi diggante Real Madrid ak Bayern de Munich, dañoo témbo, ku nekk dugal ñaari bal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Ma fàttali leen mbokk yi, ci kanam ñi De quoi est-il le nom, daañu doxantu ba gox bu ñu naan ñaari tali. Naka noonu suñu yeneen rubrique yi muy jàngat bi ak itam invité bi daañu waxtaanee.